Ay ca doore kox yéene kay groupe des médias ma xëy di ñu xamal ne kon convocation yu sakkandi ñuy séddale ci réew mi de, Aly Ngouille Ndiaye jot na ca wàllam. Tribune yéene kay ne kon coowal ArcelorMittal moo tax juge bu premier cabinet d'instruction woolu maire bu Linguère, ñu war koo déglu en tant que témoin ci anam ga ñu signé accord ya le 30 mai 2014, fàtte xaju fi, diggante Sénégal ak kër gu mag googee di ArcelorMittal. Tribune yéene kaay ne nay leer nag, du samay kàddu, dama ne information boobee waa Kéwoulo ñoo ko joxe. L'Observateur ni Aly Ngouille Ndiaye face à la justice, moom mi fi nekkoon jërum ju dénk ko wàllum yoon, dees na ko déglu tey ji ca bureau bu doyen des juges d'instruction. Bokk na ca la ko fay xaar dossier sentence. L'Observateur yéene kaay ne kon dossier bi de liñ ci war a leeral bari na lool nag, ndax ñu nga cay tudd association de malfaiteurs, corruption maanaam guerre, recel, blanchiment de capitaux, escroquerie ak complicité. Libération yéene kaay ne nekk te coow li du Aly Ngouille Ndiaye rek de, déedéet, du moom kepp. Birima Mangara ma nga ca biir, moom it dañu ko convoqué si coow lii tey ji. Kon leer na 10 heures kuy seet Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon kon ministre bi ñu dénk wàllu mine ak Birima Mangara ma ñu fi dénkoon wàllu budget, fekk leen ca bureau bu juge bu premier cabinet d'instruction. Libération yéene kaay ne coow li du lu ndaw de, déedéet, ndax coowal 150 millions de dollars la. Waaw, koppar bu ñu wax ne kon ArcelorMittal daf ko viré si ñaar ci ay compte Karpa bu avocat français bii di maître François, ñu logé ko sa BNP Paribas. Thierno Alassane Sall ne coow loolee du lu ndaw de, waaye coowal ASER yi di du lu ndaw. Thierno Alassane Sall ne coow li jamono ji, dama ne actualité bi coowal ASER la, ndax lii kat dafa war a leer. Yootu Sud Quotidien, Thierno Alassane Sall téye na dossier bi. Waaw, dossier ASER, nee na li ci lëndëm bari na, tey jii maa leen di taalal lamp yi, te nee na li ciy xeeñ neexul benn yoon, te nguur gi boo seetee ba ca biir ab loxaama nga ca. Le Peuple Quotidien ni kon Thierno Alassane Sall nëbbatuwul de, te digg bi la jaar. Nee na 37 milliards yi nga xam ne cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes diggante ASER à pour Espagne, lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. 37 milliards yi nañ ñu wax ani fan la féete, ndax manu fee seeyee nii seey kay manul ne 37 milliards, dama ne du yàq bu ndaw, te ku ko bëgg a woonaa su fot. Les Échos yéene kaay di ko dëggal, nee na Thierno Alassane Sall piste les 37 milliards et traque les responsables. Nee na mbir yi dafa lëndëm lool ne te tey na xel, dama ne nañu ko lijjanti. Walf Quotidien na waxal wax ji, Thierno Alassane Sall nee na mbiri ger lay xeeñ, loxo si poos, ani ku encaissé 37 milliards yi, wala sax dama ne ani ñan ñoo encaissé 37 milliards yi. Yootul l'Enquête teg ca Vox Populi, Thierno Alassane Sall mayul dara nguur ga, waa nguurug Sénégal ak njiital ASER. Taas nee na li ma bëgg moo di ñu annulé marché bi laa la wax, te wax ñu ku encaissé koppar ba. Ñu ne deetawaay mbir ñu yóbbu ko si yoon, ndax nag dégg nañu fi ab ministre bu taxaw ne bu fekkee ka ñu say tudd moo jëlit moo tey, loolu ngeen bëgg ñu bàyyi ko mu sedd nii, dama ne manta ne. Njiital ASER Jean Michel Sène moom it sa Vox Populi mu nga cay tontu, nee na coow lee fi nekk rek, waaye ñun xam nañu ni fi scandale amu fi. Waa ji di Thierno Alassane Sall xam nañu ci manipulation lay dox, te nag xam na ni bu waxee midi ci dossier bi, 13 heures na xaarab tontoom. Thierno Alassane Sall ne ko doom da nga di gune rek, dama ne da nga di gune, fii coow li toll da nga koo maîtriser wul, daf laa sutam lees. Dama ne déglul à pour Espagne naa ni paie les frais d'études du consultant désigné te réglé wul la redevance bi nga xam ne moom la yoreel waa ARCOP. Ñu ne deetewaay mu gañ a marché 91 milliards sans avoir eu à supporter les charges élémentaires, mel ni ko am bàjjan ci réew mi. Du nee nga da ngay tontu, du da nga mën a tontu rek, buñ la waxee waxal looy wax ci miim réew. Cadre Gëm Sa Bopp les jàmbaar nee nañu fii la réew mi toll, réew moo xam ne defal lu la saf la. Ñooñu Bougane Gueye Dany ci en relief nee nañu soo leen ko xamee soo leen ko xamul, yéen askanu Sénégal waajal leen seen bopp te xam ne ñoo ngi nekk ci danger. Yootu L'évidence yéene kaay, les cadres yu Gëm Sa Bopp de samp la ñu def, mayuñu dara nguur gi. Nee nañ ñi ngeen yoree réew mi dëkkee lépp di ñu jaay croissance boo xam ne feeñu fenn, clientélisme. Dama ne nii ngeen yoree réew mi laa la wax, di tëñëx tëñëxee Sénégal yi, te dama ne bu ñu leen seetaanee di ngeen ñu dóor ci mur wala kaana bi laa la wax. Waa Gëm Sa Bopp ci laas yéene kaay ni nguur gi de dañoo yaakaar ne Sénégal boutique la. Tribune yéene kaay ne su dee boutique it màgget na, màgget ba jéggi dayoo, mu ngay waaja daanu. Waa Gëm Sa Bopp ñooy ni xam ne de nee na ñu mascarade économique la ñuy dund ak nguur gi fi nekk, dëkkee tambaambalu tambaambalu di leb ay bor, te koppar bu ñu leb dépensoo ko ñoom, bàyyi askan wi torox. Dama ne le Sénégal ne mérite pas cette fuite en avant laa la wax. Bët bu rusul toj. Cadre yi Gëm Sa Bopp yi ne bett ngeen askan wi, tas sunu yaakaar. Réew mi Quotidien ne xanaa kon sunu yaakaar ñu wekk ko si ndaje mi war a dox ci diggante Ousmane Sonko limaani jëwriñ yi ak patronat sénégalais bi. Aha kay, tey ji Ousmane Sonko dafay dalal patronat sénégalais bi ngir présenter leen plan de redressement bi mu andi ngir suxali Sénégal. Ñu xippi suñuy gët di xool nag nan la secteur privé national bi di taxawee ci boobule plan de redressement. Walf Quotidien ne noppalu leen, Sénégal de comme cin gu tàkk, ñu ngi koy ëppee boor bu ne. Soo ko weddee laajal groupe de presse yi, ñu sa bari tas nañu, ñii dàq nañu seeni liggéeykat, ñii wàññi personnel ba, ña sa des amatuñu ay salaire, ña sa taxaw dëgg-dëgg di toltolaan. Yéene kaay bi ne la presse craquel. Moustapha Samb, sociologue des médias la, mu ngay wax ci Walf Quotidien de nee na média privé bii boo ñu xam ne service public la ñuy def, kon subvention bi nguur gi tey dee de la presse du lu ñuy màjjal, du lu ñuy ñaan, dama ne lu ñu moom la, nañ leen ko jox. Barthélémy Dias ne li ma moom te ñu foqati ka, man lii laay laaj man, ndombal tànk bi ma askanu Dakaaru Njaay tàkkal ne ma yaay sunu maire, yow la ñu bëgg.
Ñu fuqati ko ci man. Lii lay laaj yootul Vox Populi. Moom Barthélémy Dias nee na ministre Moussa Balla Fofana ma ñu dénk collectivité ak nag préfet bu Dakar, seen ak doxalin teguñu ko fenn, jaay doole dëgg la. Ma nga ca Source A, moom Barthélémy Dias ak mouvement am ba nee na jaay doole weesu sama diggante maax yoon. Cour suprême, recours baa nga tege, ñu jàpp date ngir mën koo examiner, xool ban décision lañ cey jël. Loolu pareegul, ñu jàpp date ngir tëggaay élection. Dama ne lii bu dul jaay doole lan la? Ci ban réew la ñu nekk? Le Soleil yéene kaay ni ko ñoo ngi ci réewum président Bassirou Diomaye Faye, ma nga ca Japon de ah kay, ngir wàccaay yu ko li ñuy woowee TICAD. Moom président Bassirou Diomaye Faye ak Mouhamadou Cheikh El Ghazouani jël engagement ngir renforcer davantage la coopération bilatérale diggante Sénégal ak République islamique bu Mauritanie. Les Échos yéene kaay ne réew mi nag wóoratul, déedéet, réew mi wóoratul ak xibaar bii nga xam ne moom la joxe tey jii: tourisme sexuel, exploitation pédophile. Waaw, yéene kaay bi nee na benn réseau bu mag la, réseau bu mag diggante Sénégal, Maroc jàpp France. Nee nañ réseau ba ci wàllum tourisme sexuel si la ñuy dox, xeebu ñu sax xale yu ndaw yi, maanaam pédophilie, wàllum viol. Ñu ne déetawaay, ñu mel ni ku ñu dénk mission tas leen sida bi laa la wax ci réew mi. Les Échos ni lu mu gàtt-gàtt 20 ci ay xale yu jigéen di ay sénégalais wàññi nañu leen ca réseau ba di ay victime, te soo moytu lim gën a gën a yaatu de. Te am na ay preuve yi doy waar laa la wax, ay fichier pédopornographique yu nga xam ne teg nañ ko loxo. Tourisme sexuel jàmm, dama ne si lii la réseau bi doon dox. Kon mu ngoog di si gàjaa ngeen jëf.